Ceerno nag mi ngi feeñ ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan ci weeru gàmm, 15 ci weeru gàmm di atum 1862. La sabab mu ganee fa àdduna it mooy xeex bi nga xam ni Maba Jaxu Ba woote woon na ko te woowoon ñu ëpp ci kilifay diiney réew mi ngir ñu jàppale ko ci xeex boobu mu doon xeexal lislaam. Waajuru borom Daarul Muxti bokk ci ñi wuy jiwoon xeex boobu ba Yàlla dogal Maam Cerno gane àdduna ci dëkk boobu di Poroxaan, nekk ci wetu Ñooro. Xeex ba nag mi ngi amoon ci dëkk bu dend ak Ñooro di Pawaskatu. Moo tax ba muy gane àdduna, fa ñu toll ca Poroxaan lañ doon toll di dégg bali fetal ya na muy tàkke. Loolu Sëriñ Musa wax na ko, nee na keroog ba muy tàkku la bal yay tàkk, looloo waral njàmbaar ga maa ko bëgg. Moom Maam Cerno kon ci biir ab xeex ci la gane àdduna, mu doon kon ku war a àndaale aw fit, ndax ci biir ab xeex ci la gane àdduna moom Maam Cerno. Aw meloom nag moom Maam Cerno dafa ñuuloon, ñuul ñuulub xay, ñuulul kukk, waaye it ndaama la woon, waaye ci biir ndaamali cër yi dafa jotoon lool, moo tax ñu koy wax ndaamal daaru. Waaye ku set la woon itam, waaye ku néewoon ay wax la. Am na benn pël bu masa romb kuy wax, mu ni ana lu muy wax, ñu ni ko dafay nettali waxi Maam Cerno, mu ni waxul dëgg, ndax sama baay waxoon na ma Cerno du wax. Ku ñeme woon toogaay bu yàgg la moom borom Daarul Muxti, ku bari woon xam-xam la. Sëñ Moussa wax na ko, nee na yéem naa ko ngir lim xam ci man te waxu ko, ak lim xam ci araf te jàngu ko. Ku ragaloon Yàlla la, ku dëddu woon àdduna la, ku amoonu fit la itam. Dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu rëf bëtam, weetaay du wàññi ak ngëmam. Maam Cerno jenn jëmm la.